Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi ànd ak yéen ci suñu nafar téere suñu borom bi subhanahu wa taala ci saar wi ñu toll muy suuratu Tawba. Démb àndoon nañu yéen wax ne ñi nga xam ne ay munaafiquun lañu, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal ñun ñépp, ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, seen jëf yu baax yi ñuy def kenn du leen ci fay, ndax jëf yooyu ngëm Yàlla lalu ko, conviction itam lalu ko, yaakaar tiyaabo itam lalu ko. Dañ koy def sitran ala nifaqihim, dañoo bëgg masquer feebar bi nekk ci seen biir xol, bëgguñu kenn xam ko, ndax buñ joxewul, julliwuñu, wooruñu, dañ naan ñii bokkuñ ci jullit ñi. Ngir masquer loolu nag, danañu génne seen alal joxe, danañu julli, waaye julli ga sax cawarte du ko lal. Dañ koy def sitran ala nifaqihim, fa hum lam yuaddu salaata illa wa hum kusaala. Bu julli jotee sax julli gi dafay diis ci ñoom lool, danañ ko waaj waajaat ko, te mën nañoo passé journée bi yépp nekk ci ay meeting, nekk ci ay réunion, nekk ci ay séminaire, mën nañoo nekk sax ci ay conférence, wala ñu nekk ci ay gàmmu, wala ñu nekk ci waxtaanu diine, passé ca temps bu bare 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 bare. Waaye bu ci dara desul lu dul jox Yàlla li moom, te moo di julli, dañuy yëg seen cër yi ni muy façon. Su fajar jotee pour ñu tàqalikook seen mbàjj wala seen sër, jóg dem ci wanag wi, waaj, jàpp, julli ñaari ràkka, dem jàkka ja julli ji, dafay diis ci ñoom, dafay mel ne seen tànk yi dañ koo jatan. Te buñ amee bëgg-bëggu àdduna bu ñuy doxi, jaral na leen teg ñaari montre wala ñetti montre, ay réveil yoo xam ne bu ci rëcc ba ca des du rëcc. Loolu mbokk yi, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Moo tax mu ne fahum lam yuaddu salaata illa wa hum kusaala. Waaw, bu ñuy joxe julli, nee na tayal gu mat sëkk moo koy lal. Mutathaaqiluuna fi adaiha, dañuy yëg diis diis ci joxe julli ga. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruuna Allaha illa qalila. Sa àdduna bi yépp yaa ngi koy passé ci fo, fo jaral na la lu ne. Waaw, man ngaa yendu benn bëccëg nekk ci caaxaan, nekk ci fo ba timis jot, ba gee jot, doo julli benn waxtu. Football jaral na la ko, làmb jaral na la ko, concert jaral na la ko, leneen jaral na la ko, waaye jox Yàlla li mu moom moom sa yoon nekku ci. Loolu mbokk yi, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Walam yunfiqu nafaqatan fi sabilillahi kazakati wal jihaadi li garadi taa. Nee na bu ñuy joxe itam ci yoonu Yàlla, benn ñuy génne azaka wala ñuy financer ci wàllu jihaad ak bépp projet boo xamante ne bii l'islam daf koy soxla, réew mi daf koy soxla, penc mi daf koy soxla, defuñu ko ngir ne lii Yàlla moo leen ko sant, dañ ci yaakaar tiyaabu, jubluwuñ ci topp Yàlla. Te jaamu Yàlla ngir Yàlla bindal la ci yiw, fay la ci ëllëg, danga koy def xam ne lii Yàlla moo la ko sant.
Nga jublu ci tiyaabu. Sarax bi ngay def, financement bi ngay def, azaka bi ngay génnee, koor gi ngay woor, danga koy def li garadi taa, xam ne dangay topp sa boroom ndax moo la ko sant. Su fekkente ne bii danga koy def nag ngir rek musal sa bopp ak bañ ku la wax dara ak bañ ku la wax ne yow mii doo jullit tax nga koy def, doo ci am benn tiyaabu. Dañ koy def riayatan lil maslahati zaahira, li annahum yacudduuna annafaqata maghraman wa mancaha maghnama, wa ida kaana al amru kadalik fa hiya gayru mutaqabalatin wala muthaabin alayha, comme niñ ko waxee woon. Ñoom jàpp nañ ne sax joxe seen alal ñàkk pexe moo tax ñu koy def. Dañ koy def jàpp ne alal ji ñuy joxe amende la bu ñu teg ci seen kaw, wala impôt la bu ñu teg ci seen kaw ñu joxe ko. Waaw, yaakaar nañ ne buñ ko téyee itam bénéfice la pour ñoom, duñu ñàkk seen alal. Bu fekkente ne bii nit ki nag noonu lay dépenser alalam ci penc mi, Yàlla nee na man duma ko nangu, duma la fay, parce que taxuma nga def. Foofu lañ yemoon démb ci aaya boobu nga xam ne moo di qul anfiqu tawan aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qawman fasiqin wa ma manaahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasulih. Ba aaya ba jeex. Tey nag mbokk yi, ñi ngi wéy ci saar wi. Aayaat yi ci topp moo di bismillahi rrahmani rrahim wa yaxlifuuna billahi innahum la minkum wa ma hum minkum walakinnahum qawmun yafraquun. Mu di al aaya 56 ci suratu Tawba. Law yajiduuna malja'an aw magaaratin aw muddaxalan la wallaw ilayhi wa hum yajmaxuun. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat fa in uctuu minha radu wa in lam yuctaw minha idaa hum yasxatuun. Walaw annahum radu maa aataahum allahu wa rasuluhu wa qaaluu xasbuna allahu sayuutiina allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila allahi raaxibuun. Mu commencé ci aaya 56 ba ci aaya 59. Fii Yàlla mi ngi ñuy wax naan munafiqiin yi, munafiquun yi dañoo ñeme giñ, te li ñuy giñ yépp ay aymaan kaadiba la, ay ngiñ la yoo xam ne dëgg lalu ko, lépp ay fen la. Yamuñu ci de, occasion bu ñu am pour yàq deru sallallahu alayhi wa sallam ak teg lu bon ci deram ak jéem a wàññi cofeelam ci xolu jullit ñi, danañu ko def. Sallallahu alayhi wa sallam dund bu metti la dund biir Madina. Yahuud yi wër ko, munafiquun yi nekk ci biir penc mi, nekk ci biir jàkka ji. Bu ñuy xare ñu ànd ak yow, booy takk say ñu toog, booy génne azaka ñi ngi toog. Te booba jàkka yi sallallahu alayhi wa sallam moo doon assemblée, moo doon lépp. Fa tabarakallah, fa la ñuy atte li war a doxal penc mi yépp, fi la ko sang bi di message yépp fa la koy jàllale. Kon ñoom ñi ngi teew, waaye terewul rek seen xol ci boppam moo doxul. Xol mooy nit ku la gën xol moo la gën a baax, moo la gën a jege Yàlla. Moo tax suñu boroom subhanahu wa taala boo dellee ci alquran tudd na ci xeetu xol yu baree baree bari. Yàgg nañ ko wax ci biir waxtaan yi: alqalbul muxbit, alqalbul munib, alqalbul mutmain, alqalbul wajil. Waaw, yooyu xeeti xol nga xam ne bu nit ki defaree xolam ba àgg ci étape yooyu, àgg ci garaat yooyu, Fu mu toll dafay yëg Yàlla. Bu fekkente ne xol ba nag dafa doxul, alqalbullaahi, alqalbul qaasi, alqalbul mutaraddid wal mutashakkik, loolu bu amee boobu xol, waaw, wa qaalu fi qulubina xulf, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Kon munaafiquun yi nekk ak sallallahu alayhi wa sallam ci biir Madina, te nañu amee woon ci jamono booba, ñooña feebaroon ca jamono booba, feebar booba am na ñu mu topp ba ci suñ jamono bii. Ñi ngi ci biir mbooloo yi, ñi ngi ci daayira yi, ñi ngi ci tànt yi, ñi ngi ci jàkka yi, ñi ngi ci jumaa yi, ñi ngi ci conférence yi, ñi ngi ci kër sëriñ si, ñi ngi ci kër nit ñu baax ñi, waaye terewul ba léegi rek seen xol doxul. Lu ñu mën a yàq danañ ko yàq. Bëgguñu ñaar ñu ànd, bëgguñu néegu sëy bu baax, bëgguñu waajur ak njabootam juboo, bëgguñu sëriñ ak ay taalibeem juboo, bëgguñu patron ak ay employéem juboo. Dafay am ci diine ji, am ci penc mi, ci wàllu politique bi, waaw, ci wàllu syndicat yi, ci wàllu association yi, ci wàllu mbootaay yi, ci wàllu daayira yi, ci wàllu fédération yi. Am na ñoo xam ne yàq rek mooy seen bëgg-bëgg. Bu ñu sañoon dara du tegu ci yoon. Yàlla nag di wax ak ñun ci alquran ne wa yaxlifuuna billahi, ñoom ñooñu nga xam ne ñoom la Yàlla décrire, wax ne li tax nangu lu ma leen moo di ne dañoo gëmul Yàlla, weddi nañ Yàlla, weddi nañ ab yonentam alayhi salaatu wassalaam, ba noppi ay kàccoor lañu. Yàlla neen nag lii seen muuraay nga xam ne mooy masque bi ñuy sol pour mën a mucc ba kenn du dal ci seen kaw, mooy fu ñu toll dañuy giñ. Wa yaxlifuuna billaahi, fu giñ gën a rëye mën nañ ko faa jële. Lan lañuy giñ? Ne innahum, ñoom munaafiquun yooyu, la minkum, ci yéen lañu bokk. Yàlla ne bàyyil ma tontu, wa maa hum minkum, bokkuñ ci yéen, ndax bokk leen pas-pas, ndax yéen amantum billahi wa bi rasuli, gëm ngeen Yàlla, gëm ngeen ndaw lu tedd li mu yónni, sopp ngeen ko, yéen a ngi roy ay jeexitam, dem ngeen ba bakkanam moo leen gënal seen bakkan, moo leen gënal seen njaboot. Te imaanu nit ki mënta wér fii ak àggul ci étape boobu. Il faut que sallallahu alayhi wa sallam gënal la sa jëmm, gënal la sa doom, gënal la sa wayjur, gënal la nit ñépp. Te ñoom àgguñu foofu. Fu ñu toll ñi ngi sikki sàkk. Waaw, wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi al axiri wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna Allaha walladina amanu wa ma yaxdacuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada. Buñ ne lee gëm leen, ñu wax leneen, te fekk na rek seen xol doxul. Yàlla ne li fi nekk, walakinnahum qawmun yafraquun, nee na ay nit lañu yoo xam ne dañoo ragal. Foo leen fekk seen fit mi ngi ferferi, du ñu am mukk sakina. Ndax nit ki bu nekkul ci njub xelam du dal. Ki nekk ci njub mu wóor ko ne ko jëlul alalu jàmbur, détournewul xaalis, tooñul kenn, kër gi mu dëkk moo ko moom, alal ji nekk ci kontam lew na ko, kooku bu tëddee dafay nelaw. Waaye ki nga xamante ne bii def na ak njubadi, même bu ko nit ñi gisul, moom fu mu toll bi ngi yaakaar ne rek léegi mu feeñ, bu tëddee du nelaw. La waaja waxoon, invité ay nit ñu ñëw këram, teraanga yi bari lool, mu jékki-jékki rek bënn ay bëtam di jooy, ba xaw a yàq invitation ba. Ba mu paree am ko ko woo ci mbokk yi ne ko diw, Bu ñu jaaxal indi ñi ba ci sa kër ak teraanga yi ni mu bare, ngay jooy jooy yu metti yu lu xew. Mu ne ko dama xam ne sama njaboot bu ñu xamoon alal ji ni ma def ba am ko dañ may rey. Kooku xam nga ne mi ngi dund waaye dund. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Ak tumaninatu wa sakinatu, loolu mooy tax dund doomu aadama neex. Alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatmainu alqulub, alqalbu almutmain almutmain. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal xol boo xam ne dafay dal. Ngëm Yàlla fees na ca, njub fees na ca, mbaax fees na ca, kooku bu tëddee dafay nelaw. Ñii nag almunaafiquun ñoom Yàlla nee na fahum qawmun yafraquun ay yaxaafuun. Fu ñu toll ñi ngi ragal ngeen dal ci seen kaw comme ni ngeen di dale ci kaw mushrikiin yi. Fa yaxlifuuna taqiyatan, dañuy giñ pour protéger wu, dañuy giñ pour aar seen bopp. Wal faraq yafraquun, al faraq moo di alxawfu shadid, moo di foo toll yaa ngi firfir, yaa ngi tiit, yaa ngi ragal. Waaw, xamal ne kii sàcc xelam mënta dal, puisque jamono bu nekk mi ngi naan danañ ma gis wala gis nañ ma. Ñii nag moo leen dal. Yàlla nee na àgg nañ ci ragal foo xamante ne fii ñoom munaafiquun yi, law yajiduuna malja'an aw maghaaratin aw muddaxalan la wallaw ilayhi wa hum yajmaxuun. Nee na àgg nañ ci ragal ak ñàkk xel mu dal, àgg nañ ci foo xam ne fu ñu toll ñi ngi wut fu ñu mën a jaar ba rëcc. Waaw, law yajiduuna malja'an, suñ mënoon a am makaanan yaltaji'uuna ilayhi lil i'tisaami bihi, refuge fuñ mën a làqu, man faa ngoy ba mu dëgër, moo xam booba tata la, waaw, wala boog muy il boo xam ne buñ fa demee kenn dootu leen gis, kenn du leen xam, suñ ko mënoon a am danañ fa dem ngir bëgg a mucc. Law yajiduuna, buñ amoon malja'an, benn làqukaay, makaanan aminan yaltaji'uuna ilayhi lil i'tisaami bihi, suñ ko mënoon a am, aw magaaratin, jamcu magaara wa hiya al kahfu, mooy xunt. Buñ amoon xunti moo xam ne buñ fa duggee danañ fa làqatu na asxaabul kahfi tëdde woon di nelaw nangami téeméeri at te kenn xamul fu ñu nekk, buñ amoon lu mel noonu kon Yàlla nee na danañ fa dem. Aw magaaratin, wala ay xunti yoo xam ne ma nga ca kaw doj wala mi ngi ci biir, buñ ko amoon, aw muddaxalan, wala boog mawdian yadxuluunahu, barab boo xam ne mën nañ faa dugg, waaw, wala boog ñu am benn tunnel boo xam ne bu ñu fa duggee kenn du leen gis, ak lu mu leen togg togg ci coono, Yàlla nee na loolu buñ ko amoon la wallaw ilayhi, kon danañu fa dem. Wa hum yajmaxuun, te bu ñuy dem nag dañuy gaawtu, ay yusricuuna fi duxulihi israan la yuqaawam, danañu gaawtu làqutu fa pour bañ ko leen gis. Loolu dafay feeñ ba ci wàllu àdduna. Waaw, bu fekkee te ne bi danga am loo def loo warta def ci pénc mi, waaw, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal, xeeti gàcce yépp Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Gor xajoowul gàcce, waaw, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Boo defee loo warta def, boo tëddee doo nelaw, sa jaboot du ñu am jàmm, foo toll luy yëngutu nga defee ne sa kaw la jëm. Waaw, wa ida raaytahum tucjibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasmac li qawlihim waaye ka annahum xushubun musannada yaxsibuuna kulla sayxatin alayhim humul aduwu faxdarhum qaatalahum allahu anna yufakun. Waaw, koo xam ne kii lu yëngu rek nga ne ci sama ko tey tey ma dee. Waaw, loolu Yàlla nañ ci Yàlla boole musal, te loolu mooy jikkoy munafiqin yi. Yàlla ne munafiqun yooyu baaxuñu, ñi ngi ak yow ci biir penc mi, waaye cofeel gi nga am ci sa saxaaba yu tedd yi, Diir bu gàtt bi nga am Madina, wëlbati Madina. Waaw, mu nekkoon dëkk boo xam ne ña ko dëkke woon ci xeex lañ dëkkoon, ci noonoo lañu dëkke woon, mu di al aws wal xasraj. Nga ñëw boole leen, def al muaxa bayna al muhajirina wal ansaar. Sa saxaaba yi dem ba bëggante, ku ci nekk bëgg sa moroom. Walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuxxa nafsihi. Dama dem ba ne walladina jaa'u min baadihim, ba aaya ba jeex, yaquluuna rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna fi l iman wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufu rahim. Ñooñu àgg nañ ci cofeel ak bëggante foo xam ne lislaam moo leen ko may. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xilaala fatratin wajiza wa xilaala waqtin qasir, waaw, ci la réaliser lu mel noonu. Ñoom loolu neexu leen. Bu ñu sañoon sang bi du ñëw Madina, du fa am benn cër, ndax ñu am fa ay ndombay tànk, am fa ay cër, am fa ak fal. Loolu ñu yàqule ci keppaaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ne nag naka lañ ko mën a récupérer? Moo di fexe ba yàq deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fexe ba wàññi cofeelu saxaaba yi ci sang bu tedd bi, yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram, di ko teg itam ci njabootam ak ay soxnaam. Loolu mooy liggéeyu munaafiquun yi. Yàlla ne bàyyiwuñu kenn. Ndegam man mii seen boroom la ñuy wax ne gëm nañ ma te du dëgg, kon duñ la bàyyi. Wa minhum, Yàlla nag li ñuy kàccoor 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 ñoom munaafiquun yooyu, Yàlla ci suturaam saar wii pour nga gis ci kenn ci ñoom ku Yàlla tudd turam, du ma ne amul de, mais bariwul. Wa minhum rek lay wax, waaw, ay damair rek lay indi. Wa minhum, waaw, wa yaxlifuuna billahi innahum la minkum, waaw, wa minhum, waaw, wa minhum am na ci ñoom man yalmizuka fi sadaqaat, ñoo xam ne ñi ngi lay sikk, di la ayibal, di la jëw, di piisante, di kobasante ci seen biir ci sadaqaat yi nga xam ne mi ngi tegu ci sa loxo nga koy séddale. Nee nañu rawal Buxaari wa Nasaiyu an Abi Saidin Alxudri radiyallahu anhu qaal, nee nañu al imaamu al Buxaari ak Annasaiyu jële nañ ci Abi Said Alxudri, nee nañu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu doon séddale. Id jaahu dhul xuwaysirati attamimiy wa huwa Xurquus bnu Zuhayr aslul xawaarij. Ku ñuy tuddee Dhul Xuwaysira ñëw, moo di Xurquus Ibnu Zuhayr, nga xam ne nee nañu xawaarij ji sax moom mooy seen ndey, mooy seen cosaan. Mu fekk sang bi séddale alayhi salaatu wassalaam. Xam nga lu mu ko wax? Mu ne ko i'dil ya rasulallah, maandul yow ndawal Yàlla li. Sang bi ne ko waylak wa man ya'dilu ida lam a'dil. Mu ne ko toskare ñeel na la, kan mooy maandu suma maanduwul man? Sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala Umar bnu alxataab radiyallahu anhu idan lii an adriba unuqa. Ya rasulallah, kii yàqkat la de, jox ma ndigal léegi ma jël bakkanam. Sang bi ne ko bàyyi ko, fa inna lahu asxaaban, am na ay àndandoo, am na ñu mel ne moom ñoo xam ne kenn ci yéen su comparé julleem ak seen julli boo ko nawul, kooram ak seen koor doo ko nawloo. Te itam nag dugg nañ ci diine ji naam de, di wax ne ay jullit lañu, waaye dañuy génn ci diine ji ne fett di génne ca xalaga. Loolu moo tax Yàlla wàccee wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat. Ibnu Abi Xaatim jële na ci Jaabir lu mel noonu. Ibnu Jarir jële na ci Daawud Ibnu Abi Aasim mu ne Dañu indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn sarax, mu séddale ko, jox ñii, jox ñii, ba lépp jeex. Kenn ci waa ansaar yi gis ko ne ma hada bil adl, séddale bi jaarul yoon. Fa nazalat hadihi al ayatu, aaya bi wàcc. Kon wa majmuu riwaayaati yadullu ala anna taainina min al munafiqin. Riwaayaat yi ñooy yépp li muy wane ne daal mooy ñi doon dal ci kaw sallallahu alayhi wa sallam di wax ne séddale bi teguwul ci yoon, ña ko doon def ñépp kuréel lañu boo xam ne ñi ngi bokk min al munafiqin. Te lañ ci Yàlla boole musal. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat fa in u'tu minha radu wa in lam yu'taw minha ida hum yasxatuun. Boo leen joxee ñu bëgg, tagg la, gërëm la, fu ñu dem ne yaa fa gën, yaa gën. Bu fekkente ne bii ñi ngi séddale te amuñu, ñu mer, yàq sa der, fu ñu toog yow la ñuy tooge. Te kat ñoom yow yaa leen di defal, mais ñoom duñ la defal. Walaw annahum radu ma aataahum allahu wa rasuluhu, bu fekkonte ne bii doyloo woon nañ li leen Yàlla jox akub yonentam, teraanga jëm leen defal, génne leen ci kéeféer, génne leen ci ak mbàyyima, génne leen ci animosité, indi leen ci daairatul imaani billah wa tawxiidihi wa iqraari rububiyati wal uluhiyati la, xéewal googu xéewal gënu ko mag. Wa qaalu xasbuna allah, Yàlla doy nañu, bu ñu amee gërëm, bu ñu amul sant Yàlla, bu ñu amul tey itam xam ne ëllëg danañu seddu, sa yuutina allahu min fadlihi wa rasuluhu. Kooku maqaam la, waaye maqaam bi gën a kawe mooy nga ne inna ila Allahi raghibun. Lu ñu ñàkk mën nañ ko muñ ndax Yàlla doy nañu. Suñu xememteef yépp mi ngi ci Yàlla. Poñitu àdduna ak alalu àdduna du ñu jiital mukk, du ñu tardeel. Waaye nag li suu il xad, loolu moo di li ay bi lam ëmb ci kaw. Xam naa ne buñ Yàlla mayee insha allahu taala ba suba ak jàmm, ñu jéem ci génne lenn ci ay axkaam yoo xamante ne bi aaya bi làmb na ko. Yàlla nañ Yàlla boole dimbale, Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yàlla bu Yàlla def mukk alalu àdduna nekk suñu dox suñu digganteeg suñu boroom. Lislaam waxul kenn nga tëddi nelaw, na ñépp liggéeyi, na ñépp wuti mécc. Waaw, mécc mën a baax te dagan, lislaam nangu ko. Waaw, lislaam terewul kenn nga am teraanga, waaye teraanga ji lu mu bari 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 bul nangu mukk mu dox sa digganteeg sa boroom. Bu mu la teree jaamu Yàlla, bu mu la teree dem julli ci ca mbooloo ma, bu mu la teree dem jàkk, bu mu la teree julli ji juma, bu mu la teree aji màkk bu fekkente ne bi aji wuloo, waaw, bu mu la teree génne asaka itam, fa tabarakallahu. Ndax am na ci loo xamante ne bi loo moomu loo ko xaq Yàlla la, am loo xam ne bii xaq jaam yi la, na ci génn. Ndax alal ji mën naa bari nga ne su ma ko joxee dootul ñëwaat. Génneel asaka nga ne duma ko génne ndax maa ko moom, yaakaar ne yaa ko jox sa bopp. Bu mu la ci teree dimbale masaakiin yi, sa mbokk yi nga xamante bi dañoo néew doole te amuñu, seen loxo jotul seen gannaaw, am nañ ci xaq. Waaw, kon alal baax na ci benn wàll, mais gàllankoor la ci benn wàll. Bu fekkente ne Yàlla baax na xar, baaxee na la xar sa xol, waaw, nga xam ne lii nattu la pour yow. Waaw, Yàlla ngi lay nattu yow mi am, ndax da nga def lim la sant wala déet. Te joxe ni mu neexe noonu la mettee. Waaw, waaye nag bu la Yàlla baaxee da ngay sant Yàlla, xam ne lii mën nga cee profité am ci yiwu màgg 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 màgg. Ndax infaq fi sabilillah, dépenser ci yoonu Yàlla, dafa bari ay ngëneel lool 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 lool. Waaw, jox nit ñam mu lekk rek, wala jox ko ndox mu naan, wala nga dëkkal ko, wala nga jox ko lu mu sol, wala mu am bor nga taxawu ko ba mu faju, Nekk ci xat-xat, nga suturaal ko ba suturaam bañ a xawee ko, nga jàppale ko ba suturaam bañ a xawee ko. Li ci nekk ci ngëneel, li ci ñëw ci alquran, li ci ñëw ci waxi sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ku ko doon wax fii ba suba du jeex. Kon mbokk yi, ñi ngi yem fii ba suba ak jàmm incha allah. Yal na Yàlla may dégg ak topp li ñuy wax, ñun ñi koy wax ak yéen mbokk yu tedd yi nga xam ne yéen a ñuy déglu. Ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu ubbil ñu sunuy xol, an yashraha allahu sudurana wa yunawwiraha bi nuuril imaani wal maarifati, ba ñu mën a taataan mboolem xeeti leer yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci ayat quraan yi yu tedd yi di waxi suñu borom. Suñu xol mën koo taataan lépp lu mu ci fekkoon ci safaan wala seytaane nenoon fi wala mu tàgg fi, yal nañ ko dégageel, tàbbalal ñu ci téere Yàlla bi, tàbbalal ñu ci waxi suñu borom, mu sax ci, mu kapte ko, xol yi taataan ko, mu jebbi ci, jëmbat ci fa tabarakallahu loo xam ne dinañu may ngërëmal Yàlla. Hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.